ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 23 ci weeru gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru octobre ci atum 2001. 23 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci gaawu bi rafet na ci lépp. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu, li ñu ciy tere tere wattandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma may njaboot gu baax, yow mi nga xam ne yaa aji nangu ñaan. Rabbi habli min ladunka durriyatan tayyibatan innaka samiu du'a. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ñeenti jikko ak ñeenti melo yoo xam ne ku mu nekk ci yow, lépp lu la faat ci poña xiitum àdduna du la wàññi dara: sàmm kóolute ak wax ju dëggu ak rafet jikko ak fegu ci ñam yi, maanaam di lekk lu lew. Xadis bi Ahmad moo ko génne. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: arbaun ida kunna fiika fala alayka ma faataka min addunya: xifsu amaanatin wa sidqu xadisin wa xusnu xulqin wa iffatun fi tucmatin. Axrajahu Ahmad.
مد سلامك بخير ودي لمن ما.